Asalaamaaleykum mbokki internet Baol TV, Pël bu rafet mu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar, di leen jaajëfal. Comme ni ma ko tàmbali defee rek, noonu laa ko defaatee. Ñëw fi nga xamante ne mooy jàmm gën ci Tarkindaay, fekk fi ki nga xamante ne mooy Abdou Seck. Abdou Seck, buñ ko waxee wax Siteu, buñ nee Siteu ne Abdou Seck. Ñuy waajal bis le 6 incha Allah, diggante Siteu Papa Sow, le 6 novembre. Comme ni ma koy waxee rek, c'est le Sénégal. Ñuy waxtaan ci wàccaay bi, préparation bi, mais mu mel ni ñii dañoo pare, dañoo engagé. Comme ni ko ñee waxee, daa mel ni ñii dañoo engagé. Abdou Seck, maa ngi lay nuyu.
Maa lay fay, Pël bu rafet. Ne jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Amadou Bamba Khadimu Rasul. Gàcce ngalaama ba Sidi Mbacke alxuraan. Waaw, di nuyu àdduna, di nuyu ñëpp.
Abdou Seck, daa mel ni ngeen a jël seen i engagement de.
Engagement moom biñ ko jëlee yàgg na. Engagement moom mooy loolu, du tey.
Dañuy ñëw ci préparation Siteu Papa Sow. Njëkkoon nañ dëgmal mu yàqu, comme li may wax, lu yàqu dañ koy defaraat, ñu defaraat ko. Tey ñuy waajalaat bis bi le 6 novembre incha Allah, mu nekk yalmin bi ak Papa Sow. Ñu ne mag la ak xale, combat bi lan la leen jaral?
Waaw, combat bi moom li jaral bëri na trop, ba day jaay Yàlla suturaal ji rek may ñu ndam. Waaw, comme trop nee nañ xale la ak mag, Yàlla moom Yàlla na faral xale yi rek, mooy loolu. Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam. Xamal làmb ju ñu soxla la daal, làmb ju ñu bëgg la, ñu tàllal loxo àdduna. Waaw, bu ñu yiteel la daal, di tàllal loxo àdduna, di wax nañ ñëpp ñaanal. Waaw.
Làmb bi lan lay def ci seen carrière, fan la leen di yóbbu?
Non, boo seetloo gi dëggoo ñu ne la Papa Sow, boo seetloo tonnerre yi si kaw yëpp nee la daan ku ko si ñëpp ko daan. Tonnerre yi si kaw maanaam nee la booy dagalaas yëpp daan Papa Sow, daanaka dem nga àgg nga fi dégg nga daale. Ñun tamit loolu lañu ñaan Yàlla, daan ko dégg daale.
Da ngeen a bëgg a wane seen yoonu làmb wa?
Non, suñu yoonu làmb wane nañ ko avant Papa Sow. Moo waral ñu tey jii nii ñu bëre Papa Sow, parce que su ma juumul suñ premier combat bi ñu koy bëre, Papa Sow moo bëre grand combat bi. Ñuy xuus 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 ba tey Yàlla boole ñuy bëre ak moom. Kon loolu noonu ñun bay nañ ko avant lii. Waaw, di ñaan daal Yàlla may ñu ndam si kawam.
Ma laaj ko combat bi, ndax xaalis moo leen boole mook Siteu, wala Siteu dafa bëre ba dab ko, làmb moo leen boole, wala lu leen boole? Mu ne làmb moo leen boole ñoom ñaar.
Non, waaw, ñoom ñaar làmb, comme li mu wax, làmb boole na leen, parce que làmb léegi moom maanaam làmb léegi maanaam tey jii nii, waaw, comme li Tyson demoon wax, business boobu noonu mu doon wax gars yi di ko bañ moo ñëw. Waaw, kon mooy loolu. Kon moom li mu wax noonu maanaam dëgg la. Waaw, làmb moo leen boole, xam nga, di ñaan Yàlla mooy ñu ndam si kawam.
Waaw. Papa ne 10 combats moo mun Siteu, looy wax?
Waaw, loolu déggoo lu mu la Papa fi mu toog noonu rek ak waaw, yaa ma gën a xam. Xam nga Samba Rayar moom bu ñu lay gonfale nii mooy loolu, mais maanaam mooy loolu, li si kanam raw lu bët. Papa Sow ñi koy gonfale lañ soxla ñun.
Keroog ñu dem Dionewar, Siteu mu ne 1 ba 26. Arrêt bu ñu wàcc day daan Papa Sow, bu doon biscuit la, Papa du lekk benn.
Wër na borom Daaru Salaam, lu leer la la wax, billaay wallaay. Papa Sow champion la, ndaanaan la, mais champion am boobu noonu si ndaanaanam boobu noonu si lañ koy fekk si, incha Allahu rabbi. Yàlla suturaal ñu, may ñu ndam si kawam.
Mais Siteu ci biir wax ji yëpp keroog nee na benn jooy lay jooy Papa, benn jooy doo ñu ko tekki.
Non, benn jooy kay moom dina la ko tekkil aba moom mooy nekk si digg géew bi moom benn jooy moom le 6 incha Allahu rabbi, ku ñëw ku ne rek di nga gis benn jooy. Waaw, bu soobee Yàlla.
Noo gisee sa mbër, noo ko gisee?
Sa mbër man mooy loolu, sa mbër moom mooy loolu, man ak moom ñoo, waaw, ñoo nekk. Kooku man xam naa ñi mu nekkal, xam nañ, waaw.
Pare na ci xeex.
Doo déggoo, bu dee pare la, bu dee pare la, bu dee coono la rek ki gën a daj coono, bu dee doole la ki ëpp doole, bu dee bëre la ki dàq bëre, yàlla na la Yàlla may ndam, bu dee xeex la ki dàq xeex, yàlla na la Yàlla may ndam.
Moom am na lu mu wax ba tey da nga koy dëggal, nee na Papa bu ko jàppee mu bëreloo ko ba mu bàyyi. Siteu nee na bu ko Papa jàppee mu bëreloo ko ba mu bàyyi, bu xeexee mu duma ko ba mu tëdd.
Papa Sow déggoo stratégie bi mu jël, maanaam tey jii nii nga Siteu ñu ko yor du ñu ay xale, ay xale lañ ñii si doxin nii, mais ay xale lañ sol yàpp mag la. Papa Sow maanaam lamb ji nii déggoo lu mu la amu si lu dul bëgg 3 minutes, mais loolu dafa yomb, ay millions lañ ko fay, wallaahi.
Kon nan la war a def?
Déggoo lu mu la wax, millions yooyu noonu ñu ko fay nga maanaam dina ko bëraloo ba mu bàyyi boobu noonu Siteu wax. Bu deful Tafa Gueye la Tafa Gueye Yékini, ah Tapha Gueye Yékini boo ko gisul si làmb ji, man maa la ko wax, dina ko bëreloo ba mu yàbbi. Parce que li mu jàpp ne maanaam loolu lay def, loolu la Siteu di ñëw. Non, non, Siteu yabee wuñ ko loolu. Siteu xam la lañ ko yabee? Ndam.
Mais Siteu nee na Papa bu mu def dara, na ñëw rek taxaw, moom mooy def lépp.
Bu mu def dara boobu mooy que ni maanaam gi nga Papa Sow dinaa wàcc samay tànk ba suuf ba tolloog moom, fu mu nekk dinaa ko fekk.
Ma laaj Papa ne ko booy dem ndax arme yëpp ay génn, mu ne ma kuy dem guerre di bàyyi sa arme. Tey arme bu mu indi rek dafay fekk bu arme yi gën a pire yooyu.
Papa Sow moom mooy loolu. Papa Sow mooy loolu. Papa Sow ay armam bëreetul, ay armam yi mu dencoon yëpp dafa xumaat instant bi nii, barke Yàlla.
Dayo combat bi fan la toll ci waa Jàmm Gën? Dayo combat bi fan la toll ci Abdou Seck? Dayo combat bi fan la toll ci booy yi nga xamante ne dañoo jël seeni engagement di fanaan?
Non, loolu boo ko gisee mooy loolu rek nga xamante ni kon day combat bi rëy na si ñun. Waaw, Siteu moom day nit boo xamante ne nii bu ayee dootuñu sax àndal suñu sago. Waaw, mais loolu Yàlla moo def loolu, xam nga. Waaw, day combat bi daal toll na si ñun foo xamante ne nii maanaam mënuñu ko expliquer.
Jaral na leen lu ne daal.
Jaral nañu lu ne, lu ne, lu ne, lu ne si live jaral nañu ko. Waaw, di ñaan autorité yi nekk Jàmm Gën, Sicap Mbao, ñu génn jàppale seen doom.
Ñu soutenir.
Waaw, soutenir ko. Affaire doo bàyyi ba mu ne këtt na jonn nga ñëw. Ñun am na loo xamante ne nii soxlawuñ ko.
Maanaam bu matee daal.
Avant làmb, balaa làmb ñëw nii, comme tey jii nii suba la làmb, man rek sama jëmm dinaa si encaissé lu mat 3 millions wala 4 millions.
Buñ nee suba la.
Buñ nee suba la làmb, loolu soxlawuñ ko. Te ñi koy indi ñëpp ku si nekk téye ko.
Yéen daal avant ngeen soxla.
Déggoo li ma la, avant lañ soxla. Waaw, mais képp koo xamante ne am nga si sa enveloppe boo xamante ne nii suba la làmb ji, téye ko.
Soxlawu leen.
Non, non, parce que da ngay ñëw fekk ñu pare li ñuy jox noonu, maanaam xam nga lan la, li nga xamante ne ni maanaam dañ koy téye rek, loo xamante ne ni mooy loolu.
Ngeen koy xool mu leen di xool.
Borom Tuuba ak Njaareem, billaay wallaay. Te am na loo xamante ne ni ñun maanaam daf ñu gënal ndam, daf ñu gënal alal, daf ñu gënal weccet.
Maanaam daal ku leen di dimbale na leen dimbale ca njëlbeen.
Billaay wallaay, barke Sëñ Bamba. Waaw, parce que loolu lañ soxla. Ku ñuy dimbale nga dimbale ñu si maanaam bi ñu soxlaa kat génne lenn, bu ñu soxlaa waaw soxla lenn, soxla lenn, parce que làmb dafa yaatu.
Mais mbëri li ñuy kaas loolu dafa bëri nag.
Non, dëggoo, maanaam dafa am yenn mbër yoo xam ne dañoo yàqal yeneen mbër yi guddi yuñ toll nii.
Comme ñeen mbër?
Non, comme tey jii nii maanaam mbër moo bëri ay warkat. Mbër. Non, mbër
Loolu da nga koy dëgg, loolu yàgg naa ko dégg.
Waaw, yow déggoo, man mbër bu may àndal laa la wax ne su ma naree àndal yow si maanaam topp la si pour yow sa intérêt, dama lay bàyyi.
Barki ñoom la moo tax ñuy wor?
Non, déggoo lu ma la man, waaw yow loolu ñoom ñoo ko xam. Parce que gi nga doomu aadama maanaam nit ak mbokkam dafa yaatu. Te yow maanaam tey jii nii yow mën nañ dundandoo, nekkandoo lépp, mais tamit tey jii nii sa gàlle si yow ñi nga dëkkal, yow sa waa kër la, sa famille la, loolu deret la. Mais loolu nit moo koy xam, ku dul nit mënu ko xam. Tey jii nii maanaam sa famille yow man comme Siteu mën na ma bëgg, famille duñ ma bëgg. Muy ñëw ñu may def yu sew yoo xam ne moom du ko gis, te bu ko fekkee maanaam tukkal àdduna. Xam nga li ma la wax ni, mais kooku yow tam war nga ko seetee ki nga xamante ne ni maanaam tey jii ni maanaam yow boo ñëwee këram luñ lay def rek si ginnaawam lañ koy defee. Kon kooku noonu yow bu dul dara nga rusee ko kooku. Voilà. Mais loolu mu ñun loolu la ñuy dund. Waaw, barke Sëñ Bamba. Di ñaan daal Yàlla defal ñu ndam si suñu làmb yi ñu jëm. Waaw.
Seen diggante Papa Sow. Lan ngay wax Papa yow?
Lu ma la Papa Sow man oo ma lu ma koy wax, dama koy wax ne ko di ko ñaanal. Waaw, Yàlla may ko jàmm. Jour yi mu ñëw ak jàmm ak salaam, Yàlla defal ñu ndam si kawam. Moom suñu mag la, suñu lépp la. Li ñuy wax ak moom rek lañ daan wax si moom rek la ñuy wax si moom. Champion la, ndaanaan la. Mais dañuy ñaan Yàlla mu ñëw si jàmm, ñu daan ko si jàmm, mu ñibbiwaat si jàmm.
Mais Siteu nee na Papa fi muy jaar bu mu fa jaar, moyen de biir bi mu sol ay dàllam ñibbi.
Non, maanaam comme boo déggee mun la fi muy jaar bu mu fa jaar mooy que ni comme tey jii nii maanaam comme làmb ji bu dee passé dégg nga ko liñ ci wax lépp. Mais léegi maanaam tey jii nii maanaam loolu pour ñu jël matuwaay yoo xamante ne parce que déggoo mu la Siteu moom bu duggee esaat li ngay gis si biir esaat bi lii nekk si biir ko yëpp. Sax déglu ma la. Mais kon Non, déggoo, borom dëkk bi moom ñu bañ ko ñu nangu ko, xam nga li ma la wax ne ñun ñoo ko moom, ñun ñi nga xamante ne ni maanaam.
nañ mooy borom dëkk bi. Force la.
Non, non, déggoo, si ñun si suñu biir ñun moom mooy suñu borom dëkk.
Parce que suñu dëkk biñ jommee ba jomm, du maire, du député, du président, du kenn koo xamante ne nii moom moo ñu defaral. Moom moo dem débrouiller, jël xaalisam si ay moyens boppam, dem jëndal ñu ay machine pompe. Jàmm gën kenn mosu fi dugg heure bi nii te amul ndox. Kon kooku noonu ñun mooy suñu lépp, kon kooku mooy suñu borom dëkk.
Bu jógee dëkk bi yëpp.
Bu waxuma la dëkk bi, Siteu amul supporter fi mu dëkk. Fi mu dëkk nii Siteu amul fi supporter, boo ko doon compter tey bëriwuñu.
Ay frère la fi am.
Fii ay xarit la fi am, ay doom ndey ñoo xamante ne ñoom la dundandool affaire yooyu. Mais Siteu boo génnee hors site ñoo bëgg Siteu. Ñun ñii dañu bëgg bëggulu Siteu. Waaw, ñooñu ñoo bëgg Siteu. Waaw, mais fii nii ñii bëgg dañuy bëgg bëggulu nii rek barke Sëñ Tuubaa. Te Siteu ji yaatu na yaatu boo xamante ne maanaam ku ne xañ na si. Parce que ñun lii lañ doon ñaan mu yaatu ba nga xamante ne rek ku ñëw bokk si. Waaw.
Mais ñee nee nañ làmb ji seen bakkan lañ ci teg. Benn frère Papa Sow bu tudd Buur laa jël, nee na làmb ji seen bakkan lañ ci teg, da see jël ay engagement te du dem vaar. Abdou Seck, lan nga may wax ci loolu?
Ñun moom làmb ji teguñu ko suñ bakkan ñun. Ñun làmb ji moom teguñu ko suñ bakkan. Làmb ji xam nga fa lañ ko teg? Si loxoy ku tedd gi, sëriñ bi. Dem bëre si jàmm, daan si jàmm, ñibbi si jàmm. Foofu lañ ko teg.
Kuy ambiance?
Ah?
Kuy ambiance?
Non, déggoo li ma la wax. Ñun moom yeneen façon lañ ñëwee, parce que maanaam gis nga tey jii nii làmb dafa am fu ñuy xoolee, te ñun làmb maanaam dugguñu si ngir koppar.
Da ngeen cee dugg pour carrière.
Non, maanaam biñ siy dugg plaisir moo ñu si dugal, mais dañ dem ba si biir.
Nattu la daal.
Dañ dem ba si biir loolu yëpp soppeeku, am ñoo xamante ne dañ topp suñu ginnaaw yaakaar ñu. Si yaa may dégg? Kon tey jii nii maanaam làmb du lu ñu war a tee café, du lu ñu war a te foowe.
Lu ngeen war a caaxaan.
Non, non, pour man nekkatul loolu. Pour man làmb guddi yuñ toll nii maanaam tey jii nii ñun dañu si war a wane ni ñu mel ba nga xamante ne nii maanaam ñun liñ si yóotu borom daf ñu koy defal, ñu mën ko partager ak ñi ñu ko war a bokkal. Amul lu ma la bokk ko ak ñoom, parce que loolu moo ñu bàyyi si làmb. Tey jii nii bu doon leneen ak leneen la kon heure bi génn nañ si làmb, parce que tey jii nii Siteu mi ngi ak lu mu tere lay waajuram, keneen ak keneen noonu, keneen ak keneen noonu. Kon tey jii nii bu doon loolu la kon heure bi nii mooy loolu.
Amour daal moo leen ci bàyyi.
Amour moo ñu si bàyyi woon, mais maanaam dafa dem ba nga xamante ne dafa am ñoo xamante ne nii maanaam tey jii nii da nga nit boo ko bàyyiloo dara da nga koy téyeloo dara.
Maanaam ñii gàmmu ak ñii raas dem.
Bokkul, mais maanaam tey jii nii gis nga tey jii si ñiy raas dem noonu, tey jii nii maanaam nga li nga leen di bàyyiloo, boo leen bàyyiloo dara rek da nga leen téyeloo dara. Te bëri na ñoo xamante ne nii li ma wax xam nañ ko bu baax, ñu ngi koy dégg. Moom recruté na leen si loolu noonu. Est-ce que yaa dégg lu ma la wax nii? Xam nga lu ma la wax, di leen génne si yoo xamante ne nii lu waaw, di leen jox loo xamante ne nii lu ñuy téye la. Kon kooku noonu maanaam tey jii nii lan lañ ko waroon defal? Te mbay mission boobu noonu, loolu noonu moom rôle am, loolu mooy rôle am. Parce que bi ñuy doog a tàmbali noonu la demee. Ñun ñëpp ku ñu mosaan gis doo ñu sax doo bëgg a toog ak ñun. Waaw, amuñu suñu ñëpp suñu dëkkandoo yeeg lépp amul luñ doon wax.
Te loolu yëpp tey dañ
Mais anamu tey? Mais jeex na. Xar day weesu mbora.
Bu bëggee mbëkke.
Jeex na.
Léegi nag bu xewlee rek coow li day bëri. Violence, violence, lan ngay wax ci loolu? Ndax comme li nga wax léegi, ñi bëgg Siteu dëkku ñax moom hors site la. Mais des fois bu xewlee rek coow li day bëri, day am wax yu bëri yoo xam ne da ciy génn. Lan ngay wax ci loolu?
Waaw, violence moom yow sax gis nga ni mu demee. Ousmane Sonko sax léegi bu génn buntu këram violence am. Parce que non, violence moom déggoo lu mu la xam la ñuy ñaan chaque jour rek, nañuy ñaan Yàlla borom bi jour yi nga xamante ne ni maanaam jour yooyu la nit ñi di war di jóg, borom bi musul ñu seetaane ba nga xamante ne ni maanaam jàmm rek mooy am foofu.
Voilà, violence bi fépp la nga bëgg a wax.
Mais bu dul loolu noonu déggoo amul koo xamante ne ni rek borom tur la buy jóg, borom bi rek moo ñu mën a dimbale. Parce que ñun tey jii nii suñu làmb yi ngay yàqule yëpp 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 tey ma wax la ko, xam la moo koy yàq? Wut na Serigne Touba ay coow
Te coow yooyu jeex.
wala def naka su dul noonu. Gis nga tey jii nii tey ma wax la, gis nga am na ñaan yoo xamante ne nii diw Yàlla naa ko tey jii nii wër na Serigne Touba Mbacke, loolu noonu seen ñaan du raas. Te ñun dañu war di moytu loolu. Ñun dañu ànd ak mbër boo xam ne dañ ko bëgg. Kon tey jii nii ñun bu ñuy dem fenn waruñu sax xalaat di jël alalu jàmbur wala ñuy xalaat di def lu ñaaw. Parce que tey jii nii Siteu koo amul la Baay Faal la.
Kon tey jii nii képp koo xamante ni ku ko bëgg nga, tey jii boo ñëwee si làmbam tey jii nii moom xam nga lan mooy bëgg-bëggam, ah tey jii nii yow nga jàppale ko. Te Siteu ni ñu koy jàppale mooy lan? Mooy tey jii nii fi nga war a toog nga dem sol sa tisetu Siteu bu rafet dem toog fa. Ki nga dajal mu sa mag yorul paas, boo yoree paas nga paasal ko. Est-ce que déggul ma la wax ni ñun loolu lañ soxla, mais tey jii nii soxla wuñu tey jii nii di dem di génn, xam nga di gis loo xamante ne nii maanaam tey jii nii du ñu neex. Siteu tey jii bu doon dem gis loo xamante ne nii neexu ko, wut na Serigne Touba Mbacke bu ma wàccul moom mu wàcc wàccal boppam. Mais tey jii nii maanaam ñun léegi ñun dafa am lu ñu soxla si suñu mbër, liñ soxla si suñu mbër si Papa Sow lañ ko mën a wane. Àdduna mun ñu naw. Fair play si lépp. Am na foo xamante ne nii maanaam tey jii nii loolu diggante moom ak Siteu la, te kooku noonu Siteu yabuñu. Kon ñun maay ngalawaay ñun maanaam tey jii nañ jàppale suñu bopp. Xam nga li ma la wax, ñëw si jàmm, dem stade si jàmm, xam nga li ma la wax nii, ñibbi si jàmm, ñëpp am jàmm. Loolu daal la ñuy ñaan booy képp kuy supporter Siteu moom, ah suñu làmb bi maanaam bëgguñu si coow, soxla wuñ si loo xamante ne ni maanaam lu dul bëgguñu si détail boo xamante ne ni détail bi li si war a am lépp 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 yalmin bi moo koy def waaw.
Ku baax ki maa ngi lay ziar.
Bëgg naa la soxna si.
Ci loo ne?
Lépp di jàmm.
Yéen ak Siteu.
Waaw.
Bul dem Abdou Seck, xaaral.
Dofi Siteu yaa ngi fi de soxna si, lépp day baax mu neexee Yàlla. Pare nañ fépp démb ak Seera Fall.
Pare ngeen?
Pare nañ démb yow.
Lan moo des?
Ay bi koy jëli ko rek indi ko.
Indi ko jàmm.
Jàmm gën day ñëw. Kenn du ko téye. Saa yi fi ñu ko dugaloon ma làmb jee moom lañ ba fa lañ ko dugal ba tey. Mu ngi ci pax bi ba tey, génnagul pax bi de.
Nee na Papa Sow bu xeexee mu duma ko, bu bëree mu daan.
Siteu lim la wax noonu looloo am du deñ. Barki maam Seera Fall. Siteu Baye Fall la de. Waxuñu la ay Baye Falluntu yi de. Baye Fall ci koñ yi, Siteu Baye Fall la Kamal. Barki maam Seera Fall.
Ma jël benn frère ci Papa, nee na Siteu moo ne 1 ba 26 arrêt bu ñu wàcc day daan Papa. Kooku nee na buur nee na 100 francs na Siteu yor 100 francs, xam ne benn arrêt rek lay wàcc. Ñibbiwaat.
Yàlla xam na ni billaay Siteu lim la wax noonu looloo am. Billaay nañ ko
Léegi ki ne benn arrêt lay wàcc la.
Waaye kooku xelaatam la wax rek, kooku moom nañ ko bàyyi xalaatam rek mu toog foofu di ñu dëkk leen rajo yi ñuy wax àdduna. Mais li ma la wax noonu du den, dama ne la sax waaye pax ba mu newoon ba tey mu ngi ci biir pax bi, génnagul pax bi de. Barki maam Seera Fall. Yàlla nañu Yàlla yóbbu ci làmb ji ak jàmm bañ dem ba toog ci làmb ji ba ñu xam lépp dëgg la. Abit bi moo ñu fa bàyyi. Prix rek ñu jëli li ñuy jëli indi ko. Jàmm gën la jëm si soxna si. Te di nga ñëwaat fii yow ñii teewaat ñu rajo bi di ñu ko waxaat. Li mu la wax nii du den de.
Incha Allah.
Billaahi.
Ay ca mbokk yi, comme ni ma ko taam defee rek, ñëw jàmm gën seet si Abdou Seck mënta ñàkk, ndax nee naa la ci wàccaay bi la bokk diggante Siteu Papa Sow. Ma bàyyi ko mu tàggatoo ak suñu mbokki internet yi à travers Baol TV.
Waaw yow mooy loolu, comme rek comme niñ koy defee rek, di ñaan ñëpp rek ñaanal seen doom, xam nga seen jarbaat, seen rak, seen lépp, xam nga li mu la wax, di woo ñëpp si làmb ji.
Kan mooy dofu Siteu sànq?
Dégguma.
Nga ne kan mooy dofu Siteu?
Bii Yàlla moom.
Après nga eggali nuyu dof ziar na.
Ñu ngi fi la ñu ngi ziar.
Dofu Siteu.
Waaw. Sant Maam Bamba ak Cheikh Ibra.
Nooy waajalee bés bi?
Taw fee comme ni nga daan waajalee rek.
Waaw. Amul benn différence par rapport ak yeneen.
Bii moo gën a garaaw sax.
Lan moo tax bii gën a garaaw?
Waaw, bii daa am fu ñu ko teg moo tax. Parce que Sëñ Touba.
Lu mu leen jaral?
Lu mu jaral bari na de.
Lu mu jaral Papa rek jaral na leen.
Lu mu jaral est-ce que egg na ko foofu moom?
Siteu nee na Papa du bëre du xeex, na toog ña ñëw taxaw rek, moom mooy def lépp.
Waaw, Papa ñu ko gën a garaaw jaar nañ fi te lii lañ doon wax, mais après lan lañ mujjee daw génn. War na Sëriñ Touba.
Kon maanaam Papa bu xeexee.
Moom li mu ko booy bi wax noonu dëgg la.
Bu bëree.
Yooyu yëpp du ci am benn. Moom day xaar ba gerte ñor sax, te bu gerte ñoree moom du yëy. War na Serigne Touba.
Siteu moom nee na bu dee paquetu mbiskit la, Papa du yëy benn.
Ko wax noonu dëgg la. Dëggoo xanaa dama laa juñu, dama ne la ñu gën a garaaw Papa Sow jaar nañ fi.
Kon Papa dafa juum.
Ñoom si juum lañ dëkk chaque jour.
Maanaam Papa fi mu dugg war fi woon dugg, daa signé te liirul.
Moom lii mu wax ni sax dañ ko waxloo, mais Papa amul fit boobu. Déggoo moo de, mais ñu koy waxloo noonu ñun ñoo leen soxla, ñun Papa Sow taxuñu jóg.
Dama ne si Papa dafa signé te liirul.
Ah déggoo lu ma lay wax ni xanaa Papa moom lii mu wax nii dañ ko waxloo, moom du waxam.
Daa am ñu ne si ginnaaw.
Waaw, ñu ne si ginnaawam, ñun ñooñu lañ soxla, ñun soxlañ Papa Sow.
Roi des arènes bi.
Dëgg lu ma ne ñoom ak ñeneen ak ñeneen seen i wet, ñoom ñëpp lañ bàyyiwuñ fa kenn.
Roi des arènes bi ngeen soxla.
Waaw, kooku du deñ moom, far force loolu day am, Yàlla def na ko.
Maanaam soxlawu leen Papa, ki ci ginnaaw Papa ngeen.
Déggoo lu ma lay wax nii, ki ci ginnaaw Papa ak ñeneen ak ñeneen.
Borom couronne bi.
Waaw, bàyyiwuñ si kenn ñun. War na Serigne Touba, dëgg la, Papa Sow moom moo la gën a xam ne ñun soxlawuñ ko. Moom ñi si ginnaawam ak ñeneen ak ñeneen, ñooñu lañ soxla ñoom. Roi des arènes boobu ñuy wax sax dinañ bëre.
Kon Papa am na problème.
Bu mag. Bu mag sax laa leen, Siteu du mbëru koñ, mbëru àdduna la.
Nee nañ de mooy borom dëkk.
Waaw, loolu Yàlla ko ko defal. Tey bu woote woon président sax, wóor na Serigne Touba Mbacke, buñ si jàppee da koy doon. Waaw.
Rendez-vous.
Waaw, loolu moom jarul wax quoi.
Rendez-vous.
Rendez-vous moom mu si kanam, nañ dawal ak 2 fan si xaw ma 10 jours. Waaw, le 6 yàggatul. Xipil say bët rek nga xool.
Kuy yëngal?
Xamoo ko yow, benn yëngatoo am te ñun ñoo koy yëngal. Ñun lamb.
Kuy am
Yow xanaa dégguma la, lamb ñun buñ ci génnee, buñ bàyyee mu fay. Waaw.
Nekk leen ci làmb ci kanam, làmb da leen a soxla.
Mais daf ma ne la moo tax ñi si des ñun ñëpp nañ pare, ñoom nañ waajal, waaw. Waaw, le si du yomb.
Ñun naree yomb.
Déggoo lu ma ne, xanaa ñu joxe suñu bakkan yi kon boobaa.
Jël ay engagement.
War na Serigne Touba Xaadimu loolu, ñoom xam nañ loolu sax ñoom. Ñun suñu bis du yomb de.
Ayca Seck, continuer tàggatoo.
Waaw, comme ni rek di tëjee ne waaw, di santaat Serigne Sidi Mbacke Alxuraan, suñu yaakaar àdduna ak àllaaxira, di ko santaat bu wér a wér a wér a wér. Waaw, di ko xamal ne ko Mbacke, li ñuy defal lépp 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 gis nañ ko, di la ñaanal rek nga yàgg suñu wet. Waaw, barke Sëñ Touba. Waaw, di ko ñaanal, waaw. Jaboot Cheikh Anta, Yàlla bu ko si kenn ëppale, barke Sëñ Touba. Waaw.
Ayca mbokk yi, jërë ngeen jëf, ma leen di jaajëfal, di leen kontaane, di leen wax ne que nii lañ ko defee saa su ne, di leen jox di daje ci yeneen ndaanaan, yeneen champion. Merci beaucoup.